Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen wax ngeen dal jàmm ci chaîne bi. Fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Xam naa ne yàkkamti ngeen loolu ñu ñëw si vidéo bi, na lan moo ko wundu. Xam ngeen ne dañ leen koy defal saa su ne, sax làmb bu amee mën nañ ne ñenn ci ay maaraabu yi nga xam ne nag dañuy nekk ci internet bi di wax làmb ji, li nga xam ne nag gis nañ ko ci combat yi, ñu ñëw ñu dégtal leen ko, ku nekk li mu wax leeral leen ko, ñu xool ba xam nag li ñu wax noonu lay demee am déet. Lu ci mën di xew, VAR moom mu ngi ñëw. Kii di Selbé Ndom yëkkati na ay kàddu daal di wax ci làmb ji, waaye tamit Cheikh As Barham moom it dévoilé na site bi nga xam ne nag mooy am ci làmb ji, waaye tamit ki nga xam ne nag moo di Diop Xaas def na tamit li nga xam ne nag moo di démonstration combat bi. Ñu ci bare bari ci mara yi ñi ngeen gën a xam, ku ci mel ni ki nga xam ne nag moo di Sa Touba, moom it dégg nañ ko ci làmb ji mu daal di ci wax. Ñoom ñëpp leen dégtal li nga xam ne nag daan nañ koy wax ci combat bi. Ki ci jiitu di kii di Selbé Ndom, moom nag njëkkoon naa génn yëkkati ay kàddu ci combat bi, waaye nag tey nag génnaat na, li mu wax moom leer na, moom Franc la jox ndam. Kon Selbé Ndom ñi mu ko doon defee, mën nañ ne nag combat yu mujj yi mu jot a wax moom gis nañ ne am na résultat 100%. Moom Selbé tey nag combat bi war a dox ci diggante Franc Parcelles Assainies, Modou Lo nar ko andi, moom ak Ama Baldé bi nga xam ne nag mu ngi jóge Pikine. Moom ki mu gis mooy Franc. Franc la gis mu sollu yëre bu rafet, maanaam grand mbubu, mu mel ni que ne nag dafa am li nga xam ne moo di victoire. Gisoon na kii di Franc ñu dóor ko ba kanam gi taq ripp ak deret, waaye bi la yoon moom li mu wax leer na, Franc mooy daan ki nga xam ne nag moo di Ama Baldé. Du sunu ay kàddu, waaye kàddu yi kii di Selbé Ndom la, gannaaw ba ñu ko dékkee ay micro. Li mu wax mooy que ne nag Franc mooy daan kii di Ama Baldé. Mu nar a nekk lu doy waar, ñu ngi xaar ba xam nag mbir mi ana fan lay mujjee. Moom Selbé Ndom leeral na tamit ay mbir yoo xam ne daal xewoon na ci moom, ay vidéo yoo xam ne nag jotoon na génn ci réseaux sociaux yi ba ñu bëree bari di ko wasaare, defal na ci ay leeral. Combat bi daal moom li mu ci wax mooy ki mu gis mu daan nekkul kenn ku dul Franc njaago bi, moom la gis mu daan ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Bi ñu jugee ci Selbé dañuy dem ci ki nga xam ne nag moo di Diop Xaas. Moom gannaaw ba mu déggee Sénégalais yi dig leen que ne nag dina wax ci combat bi bu jegee du yàgg dara, daat nay addu ci combat bi dox ci diggante Franc ak Ama Baldé, ñu war koo xaar léegi léegi. Moom ki nga xam ne moo di Diop Xaas yëkkati na ci ay kàddu ci boobee combat, wax na ne nag kii nga xam ne nag moo di Franc yor na benn gàllaaj bu doy waar. Moom Franc njaago bi, kii di Diop Xaas moo yëkkati lu ni mel. Moom nag li mu wax mooy combat bi daal na nekk na combat bu doy waar, waaye combat bu xam ne tamit combat bu jaxasoo la, surtout nag ci wàllu mystique. Combat bu yéeme la diggante ki nga xam ne nag moo di Franc ak Ama Baldé. Sëriñ su bare bare nag ñoo ngi siy wax, dégg ngeen li ñu njëkk a wax. Selbé moom leeral na moom Franc la jox victoire, waaye kii di Diop Xaas moom ak wax ji lu mu bari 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 leeralut benn yoon, moom daal yëkkatiwut kàddoom benn yoon wax ne daal diw mooy daan ak lu si mën di xew. Moom wax na wax ay détails yi, mais daal ba nii nii yëkkatiwut kàddoom ne daal diw mooy am ndam si bile combat. Moo ngi noonu. Kii nga xam ne tamit nag moo di Cheikh As Barham, moom it ñëw na si combat bi dox si diggante kii di Ama Baldé ak Franc. Moom Ama Baldé moom sax nag si vendredi bii nga xam ne nag si leen jógee ajjuma Gis nañ ko fële sa Touba Mbacké sa jumaa ja, moom Ama Baldé, ay vidéo yu circulé, mu mel ni que ne nag dafa demoon fa nga xam ne nag moo di Touba. Mu ngi noonu Touba nag, xëy na moom yaakaar na fa daal que ne daal war nañ kaa mën a jàppale si combat bi, moom ki nga xam ne nag moo di Ama Baldé, ba tax mu demoon fa. Ak lu si mën di xew, combat ak Franc combat bu doy waar la, ndax combat bi nag li si laxas moo bari lool sax, surtout mbirum Modou Lo, Balla Gaye 2, ñoom ñaar ñëpp nag ku ne mën nga ne dangaa am ko àndal, mu nar a nekk nag combat bu yéeme. Moom Cheikh Ass Barham moom it yëkkati na si ay kàddu si boobee combat diggante Franc ak Ama Baldé. Moom Cheikh Ass Barham bokk na si li mu wax nag si bile combat mooy que ne li daanoon Ama Baldé moo ngi parcelle ba léegi, te Modou Lo gis na ne daal fi mu jaaroon Ama Baldé jaar fa Boy Niang, waa Pikine mën naa ne Eumeu Sène ba taxañ leen ñoom ñett ñëpp teg si suuf, fa mu jaaroon fa lay jaaralewaat ki nga xam ne nag moo di Franc. Moom Ass Barham, Cheikh Ass Barham, kàddu yi demit la yëkkati, nee na daal fi nga xam ne fa lañ dugaloon Ama Baldé, Modou Lo du bàyyi benn yoon yoon woowu, te nag fa lay jaaral ki di Ama Baldé, maanaam fa la yóbbuwaat Franc ngir ñu mën a daan ki nga xam ne nag moo di Ama Baldé. Kàddu yi ki nga xam ne nag moo di Ass Barham la. Waaye analyse bi nga xam ne tamit def na ko ci combat bi mooy que ne daal kii di Ama Baldé ni mu daan bëree, bu ko bëree ci combat bi nar naa am lu ko metti. Moom Ama Baldé moom nga xam ne sax waat na ci combat bi que ne Franc du ko daan. Waaye moom Ass Barham kàddu yi mu yëkkati daal def ci analyse tamit aussi ci combat bi mooy que ne buy digal Ama Baldé maninam bi nga xam ne amee woon na ko, muy bu bëreeg yow ñëw nga xam ne day ñëw bëreeg yow sañ-sañ, maanaam man dama lay duma dama lay daan, maninam boobu na ko bàyyi bu mu bëree maninam boobu, sinon rek ci combat bi mën naa am loo xam ne dina ko metti lool. Ndax daal moom li mu gis que ne daal mooy bu mu bëree man-manam maninam bu mu ko bëree na ñëw bëree ki nga xam ne nag moo di Franc ci suuf. Waaw, na bëree moom ci suuf, mais pas 100% ne bu bëree moom ci suuf, non non, mais day ji ma bëree moom ci suuf sàcc ki nga xam ne nag moo di Franc pour bëree moom ci kaw. Moom nag analyse la def ci combat bi gannaaw ba mu waxee ne kii nga xam ne nag moo di Franc fi ko Modou Lo jaaral la yépp, kon bile combat nii moom daal gis na ne daal foofu Franc mën na am li nga xam ne nag moo di ndam, ndax fa Modou jàppoo, fa Modou dugaloon kii di Eumeu Sène, Boy Niang ak fa ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé, fa la jaarale kii di Franc. Nekk kàddu ki nga xam ne moo di Sëñ Ass Barham. Mu nekk daal ñoo xam ne mën nañ ne ku nekk wax nga sa xalaat, ñi joxe nañ ne kii mooy daan, ñi ñëw def li nga xam ne nag moo di analyse. Bu yàgg dara dinañ xam incha Allah Ama Baldé Franc ana kan mooy daan.